إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بمن المصطفى. إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بمن المصطفى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di jottali ab nuyoo ci turu mboolem waa daara Hizbut Tarqiyyah ci liggéey bu màgg bi nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ñu ko boole woon ak sunu kilifa sëñ Hamsatu Mbàkke moom sëñ Chouaïbou, muy taxawu bisub xasida bi nga xamante ne bis bu màgg la woon. Di bis boo xam ne kenn ku ne ci nun xam nga ne bisub ndimbal la, bisub xéewal la boo xamante ne lu bàyyi ko ci Yàlla sunu borom, Sëñ Tuubaa di ci dimbali jaam Yàlla yi. Lislaam jëpp xam nañ ne seen ndimbalal tey ak seen ndimbalal ëllëg xaj na ci bis bi. Ñuy sant nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyil ñu ko fi, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Li mu yéene te naal ko ci liggéeyu maamam ju tedd ji, naal ko ci toolub lislaam, Yàlla suñu borom defal ko ci lu kawe njort yépp. Xam nañ ne day yitteem ak yéeneem ak tolluwaay bi ko Seexul Xaddim jox dëppoo naag fii jamono toll. Jël dong yépp jële leen fi ñu ne ak li nga xam ne mooy xëccoog ñoom, muy àdduna ak bakken ak bànneex ak seytaane, mu jiir dong yépp jël leen yóbbuwaat leen ci Serigne Touba. Ba tey jii kenn ku ci ne taxawaayu mag ñu jëkk ñi ñaanoon ak sëriñ bi, mu teg ko ci sa kanam wan la ne la amal jom, amal pas-pas, war naa mën a ne. Na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax mi daan waxee. Ñi àndoon ak Serigne Touba suñ ñu gañee ci moom, nañu xam ne moom day digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay junni at laak lu topp, te ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañewuñu ko ci moom. Kon ñun nag suñu digganteeg Serigne Touba barke démb dong la, kon ña àndoon ak moom bu ñu añ ba gañee ci moom rek, suñu yitte ak suñu pas-pas moo des. Loolu nag noo ngi koy sant moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci loolu. Di nag sant njabootu Sëñ Touba gépp, ndax xam nañ ne bis bi ak ndigal lii ñoom day taxaw nañ ci. Kenn ku dee ci ñoom sa kër, sa ëtt, say pénc ubbi nga ko, yaatal ko noo xamante ne dong yëpp lañ doon jëf, sa jëf sax moo ca jiitu, moo ca gën a ràññeeku ngir bés bi mel ni ko sëriñ bi bëggee. Amuñu seenu pay. Mboolem pénc yi nekk ci Touba fen desul, mboolem kër sëñ Touba yi ci biir réew mi, ci bitim réew fen desul, taxawaay bi dafa maase. Loolu nag lu rëy la loo xamante ne ni xol yi àndee jublu ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, loolu dafa bare lu ci suñu borom dëgale loo xamante ne baax nañu fàttaliku ko ngir dongo yi xam ne am nañu lu rëy loo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo nu ko fàggul. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ne dafa daan wax ne suñu góorgóorloo ci àndee ni nga xamante ne moom la Yàlla suñu borom wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, suñ ko defee dinañu jural ñett: dinañu jural cofeelug Yàlla suñu borom, dinañu jural Yàlla garantinu, dinañ jural Yàlla suñu borom dox suñu diggante ak seytaane. Cofeelug Yàlla gi nee na inna Allaha yuhibbu lazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus, nee na moo ñu koy may. Dinañ jural tamit Yàlla suñu borom garantinu. Garanti bi mooy wala na yaj'alallahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabila. Nee na lan arafu dàq la, Yàlla suñu borom bu ko xasee wax lam doon dàq da lay wóor ne dootul dellusi. Kon loolu ba tey ànd gi ak boole suñu bopp ci dëgg ak lu baax moo ñu koy jural. Ñetteel bi it mooy Yàlla suñu borom dox suñu diggante ak seytaane, ndax daf ko wax ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan illa man ittabaaka min al-ghaawin. Kon loolu mooy suñu diggante ak seytaane. Ku ne xam na ne keroog ci bis bi nga xam ne mooy bisu xaside bi, seytaane daw na, yuuxu na, sori na, te bu soree rek àjjana jege ñu. Kon nañ sant Yàlla bu baax te ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Yàlla suñu borom fayal ñu ko. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi sant itam niñ ko waxee ci njabootu sëñ Tuubaa gi tey jii ki nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi di sëñ Mouhamadul Bachir moom sëñ Abdou Khadre, ndax taxawaay bi mu def ak wàllam def na ko ba mu mat, waaye yamu ci, ñëw na ànd ak magam ju baax ji muy sëñ Hamsatu Mbàkke toog ci wetam di jàng xaside yi nekk ci penku jumaa ji. Loolu nag moom doon na liggéey bu rafet boo xamante ne xame nañ ci ne noo bokk yitte, noo bokk bëgg, noo bokk bañ. Di sant nag Ba tey ci waxtaan wu tedd bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dimbalee nañu ko, ndax bis bi moo ko ubbi, moo ko tëj. Bi mu koy waxtaan woowu itam, ki ñu ko jottalil te dimbalee nu ci, buñ ko tuddee rek dafa mel ni tudd nañ njabootu Cheikh Mouhamadou Bachir gépp, ndax sëñ Moussa Nawel moo ñu jottali waxtaan wi, di ko jottali sëriñ bi, mu jotal lool ba dimbali nu lool ba ñu mën a taataan kaddu yi nga xam ne ay kaddu yi seere mi ngi ci biir. Te sëriñ bi seere nu day amuñu lu ko gën a rëy, ndax moom day tey jii seere la ci képp ku yaakaar sëñ Tuubaa te muy dëgg. Waaw, moo la mën a seere tey, moo la mën a seere fi kanamu sëñ Tuubaa. Kon bu nu seeree fii te lu mu wax mu doon kàddu goo xamante ne rëy na ci nu lool, mënuñu dul ñaanal ko ak nag yeesalaat suñu jaayante te fabuwaat nag xool fi mu nu xolloo nu wutali loolu, mooy bañ a gestu ndeyjoor, bañ a gestu càmmoñ, jëm ci Sëriñ Tuubaa. Kon jërëjëf Cheikh Mamadou Mountakha, ñoo ngi koy sant bu wér. Di sant nag mbokki taalibe yépp ci pas-pas bi, ndax sëriñ bi ni mu ko waxee, man de waxoon na ma ma jottali ba mu leer naññ ne ñi nga xam ne ñooy jànkati xaside yi, ci rawatina waa Hizbut Tarqiyyah ci biir réew mi bitim réew, naa leen woo jànkatu ñi nga xam ne dañuy jàng rajas ak ñi jàng kuréel, boole ko njabootu sëñ Xamsatu bi nga xam ne ku ne xam na leen ci durus ak yëkkati xasida. Loolu mu ne nañ ko def moom mu mën a tàbbi ci biir pas-pas bi mu am ci bis bi. Jàppoon na ne loolee rek bu ko amoon dina am li mu bëgg, waaye taalibe yëpp wane nañ ne kenn nanguwoo koo bàyyee sa morom, ku ci ne bëgg ngaa bokk ci ëllu xasida. Loolu nag yokkute la ak dox boo xamante ne am na ci yoon wi. Loolu nag Cheikh Mamadou Mountakha moo ko fa yóbbu, yàlla nañu ko yàlla fayal. Loolu nag kon laaj na ak cant, waaye laaj na tamit ñu jëlee ci ak jàngat boo xam ne daf ñuy dimbaliwaat ci ni ñuy doxee. Ci biir loolu bàyyiwuñu kenn, du jàngkat yi nga xam ne jàngkatu durus lañu, du ñi nga xam ne tamit ay jàngkatu yëkkati lañu, du ñi nga xam ne tamit ñoo yoroon waañ yi. Kenn ku ci ne la nga doon def doon na loo xam ne mënta ñàkk ci bis bi. Te yërmande ak ndimbal ak boole gi ñu boole suñu bopp moo nu may nu mën a def loo xam ne ku ne xam ne ne bu ñu amuloon garantie suñu borom dina doy waar. Waaye dara loo xam ne am na fi ci ay wala jafe-jafe amul, dara waralu ko lu dul boole gi ñu boole suñu xol. Loolu kon ñu ngi ciy sant bu wér. Ma ñëw nag ci yenn ay jàngat yoo xam ne rek dama bëgg nun dongo yi nga xam ne amuñu lu dul sëriñ bi, yaakaaruñu lu dul sëriñ bi, te ndimbalam ak ngërëmam ak yërmandeem rek mooy sunu jublu, mooy sunu pas-pas. Dañoo war a xool yan jàngat la ñu war a jëlee ci bis bi. Li ci jiitu kon mooy nanu xam ne diggante mbooloo ak moromam frontière amatu ci, barrière it amatu ci. Ndax tur woo ci jël, boo ne Hisnul Labraar, wala nga ne Wakaana Xaqan, wala nga ne Hizbu Tarxiya, wala nga ne Wasilatu Rubo, loo ci tudd rek, tur woo ci jël ca borom lay dellu, muy Seexul Xaddim. Kon nag tur wu ne jëmm lay woo. Loolu kon baax na lool ñu xam ne kon nun dañoo bokk liggéey, kenn ku ci ne fa nga féete ak sa morom fa mu féete, buñ ko boolee rek ci la ndam di am. Loolu ñu ngi ciy sant bu wér. Am na it lu feeñ ci cofeel su diggante ak Serigne Touba, muy cofeel goo xam ne taalibe yi wane nañ ko, waaye tamit sëriñ bi seere na ko. Loolu nag lu ko gën a rëy ci sunu dund amul, ndax sëriñ bi day lépp lu mu am cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ko may. Waaye nun nag suñu diggante ak Serigne Touba, cofeel gi ñu am ci moom, lu nuy am moo nu koy may. Sénégal day ñu ngi xëccu naan pétrole am na fi, Sénégal day ñu ngi xëccu naan zircon am na fi, Sénégal day ñu ngi xëccu naan richesse bu ne am na fi. Waaye day richesse bi gën a wóor, mën a yor suñu tey defar ko, mën a yor suñu ëllëg defar ko, mooy am Serigne Touba. Loolu war naa tax waratuñoo jaaxle. Kon tey jii nii ndaw yi ñëw jógee buur jëm ci bëgg Serigne Touba, tax leen a wan ginnaaw am po, tax leen a wan ginnaaw ay caaxaan, tax leen a wan ci ginnaaw lépp loo xamante ne dafa jëm ci kërug seytaane, jëm wutali kërug Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te ànd ci ak Serigne Touba mi nga xam ne mooy sunu wasila, di sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Loolu kon xam nañ ne mooy ndamal réew mi, mooy ndimbalal réew mi, waaye mooy ndimbalal lislaam bépp. Ñu bëgg wax itam ñu xam ne bis bi dañ ci war a jànge. Liñ ci war a jànge mooy nii ñu àndee bés bi, noonu rek la ñu war a màggale, noonu rek la ñu war a dundalee li nga xam ne mooy bis yu màgg yi nga xam ne Sëñ Tuubaa woote nag, rawatina bis bu màgg bi nga xam ne mooy bésu màggal. Du bés boo xamante ne dañuy rombante rek, du bés boo xamante ne da ngay dem ci ay xumbeel, du bés boo xamante ne dañu war a nekk ci loo xamante ne bu la ci Sëriñ Tuubaa fekkoon jataay ba soppiku, déedéet.
Dañoo war a fexe ba nii ñu ko defee woon ci xaside yi, loolu ku bëgg ngërëmal Sëñ Tuubaa ci loolu ngay sax. Nekk di jàng alxuraan, di jàng xasida, di berndeel, di sellal ak moytu lépp loo xam ne lislaam bañ na ko, te xam ne Sëñ Tuubaa sàmm lislaam ak yëkkati lislaam moo taxoon mu gàddaay, bàyyi ak njabootam, bàyyi ak réewam, bàyyi ay taalibeem ñëpp wan leen ginnaaw, dem liggéey Yàlla rek tax koo jóg. Liggéey liggéeyam boobu ba lislaam bépp mën cee jëriñu, ba tax mu naan làqukaay la, wéerukaay la, ku bëgg a mucc àdduna ak alaaxira na ñëw làqatu ci moom. Kon nañ xam ni ñuy làqatoo ci moom mooy sax ci ay ndigalam. Lii kon dafay jàngat boo xamante ne su fekkente ne màggal jot na, penc moo dem ci Touba fekk fa mbaar yi am ci penc mi, penc moo dem ci Touba fekk fa ñiy durus xaside yi, penc moo dem ci Touba fekk fa ñu jàng alxuraan, penc moo dem fekk ñuy lay rey ay nag, de lewetal ak jur, di def ay bernde, di ko yaatal te amul xëj ak seen màggal gaangoo. Loolu kon ñu ngi ciy woowaat bokki taalibe yépp ñu gën a mokkalaat lii nga xamante ne mooy bés bi. Lii daal mooy kàddu yoo xam ne nun dongo yi sañ nañoo soññante, ndax Seex Mamadu Muntaxa wax na ne taalibe bu ne sañ naa socc bopp, soññ boppam, waaye sañ naa soññ itam mbokkum taalibeem. Ñu gën a xamaat ne rek ñun ñëpp noo soxla woo sëriñ bi, waaye sëriñ bi soxla wuñu. Waaye Yàlla na nu dollee dimbali ba kii di Cheikh Mamadou Muntaxa fi mu nu jëmee nu ànd ak moom ba àgg ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بمن المصطفى. إلى